Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Non, Macky mer na nag. Macky xanaa xamal lu la naqari neex nañu. Jërëjëf président Ousmane Sonko. Non, gis ngeen Macky Sall, xam ngeen lan moo ko métti? Xaaral moo wax leen nu kaa bi demee. Macky Sall woote na ay dialogue yu dul jeex si dëkk bi, comme ni ko sëriñ bi waxee. Bu xar yi amee problème sax mu ne dialogue. Macky, ñun date rek lañ la laaj, date. Nee nga nag élection sa yoon néew si élection. Waaw, bi nga yore réew mi ba Ousmane Sonko ne la troisième mandat du fi am. Non, Sénégal du réew. Macky, ma wax leen lan moo tax, lan mooy problème bi yëpp. Macky maanaam ñam naan dajeel, kanam yi mu daan gis lay gis la gis, mooy défaillant yi muy gis. Heure bu wootee dialogue, défaillant yi muy dajeel rek ñoom lay dajeel, même kanam yi. Léegi nag ni cas bi demee laa leen di wax. Macky dafa jël xaalis bu bari, comme moom addunaam lépp si guerre la ko teg. Comme ni mu def, xam nga dafa yónnee woon Tata Aïda Mbodj pour mu dem waxal ko Sonko mu ñëw si dialogue bi. Tata Aïda Mbodj bañ, mu dem si Atepa. Léegi nag Atepa bi ne Sonko def ne ko ñoom ñoo ma dugal fii, nañ ma fi génne, nañu génn détenu politique yi te ñu dem si ay élection. Man teg naa candidat ba pare, awma lu may wax ak Macky. Léegi Macky da ba mu jógee si loolu, xam nga perte na foofu, xam ngeen nu mu defaat? Mu dem képp koo xam ne rek responsabilité waa Pastef nga, mu yónni fa nit. Xool ki nga xam ne yow rus nañ la, mu yónni la ne la demal nga lijjantil ma nu ñu ñëwee si dialogue bi, pour mu xaaj Pastef ñaar ñi ba ñuy waaj doon bëgg a créer sax pour Sonko, pour Diomaye. Léegi nag ñam joxoon mission boobu, ñooñu dañoo lekk xaalis ba. Macky di xaar, gisul kenn ku bokk Pastef, gisul waa Mudab, gisul kenn, gisul benn imam, gisul kenn, ay défaillant rek lay gis, ñoom daan gis. Loolu mooy cas bi. Léegi nag mu ñëw naan ñu moom Macky yaa ñu yëpp, ñu jox la 12 ans nga jiite ko réew mi, nga ñëw naan ñu ay élection sax bugguma ko fekkee. Waaw, munoo fekkee élection, buggoo fekkee élection, date lañ la laaj ñun, date, jox ñu date rek. Boo ñu joxee date, après lu la neex defal. Waaye li nga fi def, li nga fi def te nga koy nëbbu, moom dana feeñ bu neexee Yàlla. Li ngay nëbbu yow rek yaa ko xam. Ñu jox la réew mi 12 ans nga jiite ko, di ñu fen, di ñu fen, di ñu fen, di ñu fen, di ñu rey, di ñu xañ lu nekk. Kenn du président Ousmane Sonko. Yàlla nañu la Yàlla fayal. Yàlla, Yàlla, Yàlla nga ñu fayal le président Ousmane Sonko. Ndax réew mi defar nga ko, jubbanti nga ko. Réew mi kenn dootu fi tappale. Waa système bi weñ ko xomaat googu, ñoom rek ñoo dajale woon foofu, mooy défaillant yooyu noonu. Waa gars yi, déglu leen Macky li mu wax, déglu leen Macky. Macky nee na bëggul fekkee élection Sénégal, mais ñun date rek lañ la laaj, jox ñu date. Jomaay jël réew mi. Jomaay du Sonko de. Jomaay yërmande bi ne si Sonko newul si Jomaay. Ñun nag ñoo naan ko Jomaay yaay Sonko, mooy projet bi lay doxal. Waaye nag si jëfin yii, Jomaay kooku séeréer la, amul caaxaan de. Joolaay sax amul caaxaan, mais yërmande gi moom daa ëppee fële si Sonko. Sonko nga bëgg mu ñëw, weesu na li ñu teg yëpp, li ñu teg yëpp, rey ñu, tiim ñi. Non, Macky, Macky mënuñ la baal. Tey xool ni ma kontaan rek, lu la naqari rek neex nañu. Yow yaa ñuy dundal, chaque mer moo ñuy dundal. Gars yi, jël leen Macky Sall. Macky, acca ñëwal, bisimilah, ñu déglu la.
Date bi président moo koy déterminer parce que décret mooy fixer date des élections. Yomboon na ma lool ma toog ne date bi nangam la, te su boobaa ku mu neex ku mu naqari foofa ngay dem, parce que loolu mooy li am. Waaye dama ne du ma fixer date te tooguma ak réew mi, déglu waa réew mi, déglu candidat yi ci seen diversité. Am na candidat yu ñu jàllale, am na candidat yu ñu téye, am na ay parti politique, am na candidat yu ñu éliminé, am na ñu d'accordul ci li xew, am na ñu ci d'accord. Kon kay li ñu war mooy toog waxtaan suñu biir, jiital réew mi, jiital intérêt réew mi. Président bu nekkul
Date rek lañ la laaj, date. Coow lu bëri.